Ahousu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk internet Dox Mbokk TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñëpp. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp seen bi ci yi fiy jaar yëpp, waxtaani Oustaz Hady ak tafsir yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Jërë ngeen jëf. Di def di dellu si ak yéen ci niñ ko baaxoo defe ak yéen rek, mooy indi leen naafila bis bi tey di fukkeelu guddi ak ñett. Sopp nañu naafila gi ñaari rakan lay doon, rakan bu nekk nga jàng faatiha benn yoon ak lixlaas muy xul wallahu ahad juróomi yoon. Ñaari rakka lay doon, di doon benn sëlmal. Nee nañ julli ko képp koo xam ne def nga ko, suñu borom dina jox yoolu ku jàng injil, jàng saboor, jàng Tawreet, jàng furxaan, te sunu borom dina la may am ram te dina la jéggal say bakkaar ak lu mu bari bari, te sunu borom dina la tabbal àjjana ci lu doodul ak ci lu àndul ak xisaab. Kon nag julli gaa ngi noonu, ñaari rakka lay doon, faatiha benn yoon, lixlaas muy xul wallahu ahad juróomi yoon. Boo sëlmalee suñu borom dina la may yoolub ku jàng injil, jàng saboor, jàng Tawreet, jàng furxaan, te suñu borom dina la may am ram, dina la jéggal sa ay bakkaar lu mu bari bari. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.